Comme monsieur le président, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ministre yi nga àndal, di nuyu gouverneur, nuyu préfet, sous-préfet, maire de la ville, maire commune yi fi nekk, conseil municipal bi fi nekk ak population bi fi nekk yépp. Comme niñ ko waxee, ñu ngi am kontante bu baax si ñëw bi nga xam ne ñëw nga ko tey fii di seet si sinistré yi. Loolu wane na toujours li nga doon mooy da ngaa nekk président boo xam ne da ngaa jege sa population, da ngaa yërëm sa population. Saa yu problème amee wala dara xew, di nga ñëw jàppale population bi, di nga leen jàppale moralement, di nga leen jàppale ñëw physiquement sa jëmm, waaye di nga yëkkati tamit sa alal jàppale leen. Démb rek ministre Mansour Faye ñëw na fi, cash transfert yi nit ñi commencé nañ ko jot. Kon monsieur le président, ñu ngi lay sant ci loolu, di la gërëm. Comme ni nga xamee nag, wax nañ ko, Kër Massar tey jii boo xoolee 140 quartiers ñoo fi am. 140 quartiers yooyu, plus de 100 quartiers yëpp dañuy inondé, mais inondation bi dafa gën a méttee si 58 quartier yi nga xam ne ñoo féete fii, nga xam ne projet réalisé guñ ko fi. Ndax am na ay quartiers yu fi nekkoon yu amoon inondation yu mel ni yu métti, lu mel ni quartier Jardin wala Sam-Sam un zone de recasement. Mais tey jii projet bi fa dugg tey, non seulement même le village de Kër Massar tey réglé na problème inondation bi, mais réglé na beneen problème, ndax structuré na tey village yooyu, parce que toj nañ fa ay kër yu jaaroon ci tracé bi ndox mi tàmmoon jaar. Fi nga xam ne ndox mi fa la tàmmoon taaje aussi, foofu def nañ fa ay, réaliser nañ fa ay bassin, en même temps defar fa ay espace de jeu pour xale yi, defar fa ay parking sportif, ba pare route pavée yépp am na éclairage solaire. Tey fu oto mënul woon dugg, tey ci quartier yooyu oto mu ngi fay dugg. Donc vraiment nit ñooñu kontaan trop. Ñu xalaat ne loolu ñu gis mu régler problème bële tey ñu commencé, am nañ yaakaar ne tamit bu yegsiwee fii dina régler problème bi. Seulement lenn rek la ñuy wax mooy phase 2 bi ak phase 3 bi, buñ ko xaaree mën na am dañu xalaat ne population bi dañu ragal ne kon dinañ dundaat ay inondation ci at yi di ñëw. Moo tax ñu ñaan ne bëgg nañu ñu accélérer mbir mi ba nga xam ne même bu ñu mënee defarandoo ñaari phase yëpp ñu def ko, moo gën ñuy def bee ñii di xaaraat ëllëg ñuy inondé waat, ñuy ñëwaat ne dañuy defaat bii. Léegi nag loolu dégg nañ ci démb conseil des ministres li nga wax, vraiment dal na suñu xel. Ñun daal xam nañ ne sa ñëw bii nga ñëw fii, am nañ yaakaar ne soo fi jógewee solution dana am, te li nga xam ne moom la Kër Massar di jooy yëpp dina faju.